Abdoulaye Diaw kuy wax xalaatam la ci match, daanaka sax ci lañ ko xamee, sport lañ ko xamee, mu ci wax ak a def yëf, maîtriser na ko nag ci niñ ko xamee, ndax ba ñu nekk ñun gune ba léegi Abdoulaye Diaw bokk na ci ñi ñuy lim ci wàllum sport ci ay journaliste. Am na xalaatam bu ma wax nag ci diggante takkum Sadio Mané ci période bile, ñu déglu ko dellu si waat.
Sadio Mané sopp naa ko trop, mais ci situation bi dama ko mere ba pare denc ko. Professionnel la, dama koy ndokkeel ci li mu am soxna. Am na moment bu nga xamee ni ci nga koy def. Généralement, les sportifs, les footballeurs de haut niveau, les sportifs se marient en morte saison. Généralement, les sportifs se marient. La CAN est programmée depuis longtemps. War a tax mu raté moment de préparation bi. Nit takk na jabar ba tàyyi, soo nga kaa gis un mois après, kenn du ko ni bu mu takk. Nit takk na jabar ba tey gis jabaram tër sax dootu ko def, waxtuma la ak professionnel, de surcroît capitaine de l'équipe nationale du Sénégal, capitaine de l'équipe championne d'Afrique. Tu vas dans la défense du titre, 14 ou 17 millions de Sénégalais di yaakaar ci yow, fa ñuy waajale nekkuloo fa yow. Waxtuma la ak professionnel, de surcroît capitaine de l'équipe nationale du Sénégal, capitaine de l'équipe championne d'Afrique. Tu vas dans la défense du titre, 14 ou 17 millions de Sénégalais di yaakaar ci yow, fa ñuy waajale nekkuloo fa yow. Tu deviens presque un adjoint incontournable de Aliou Cissé. Gis nga Sadio Mané dafa tey rek yaru, ku mu neexul doo ñëw équipe nationale. Groupe bi ci boppam am na ñuy xalaat loolu, mais duñ ko wax ci groupe bi. Même Aliou Cissé mën na ko xalaat, mais le coup est déjà parti, parce que léeg-léeg dañ naan bon, c'est sa vie, c'est sa vie privée, mais vie privée ba ci vie wu groupe bi, te xale yi xaleel lañu. Moi je dis Sadio Mané bu fekkoon ni am na ku ko jege, ku am culture sport, daanaka di takkal wéy, mais comme da ngay seetale négal tuuti, jarul équipe bi di jouer son dernier match pour dem à la Coupe d'Afrique nga koy raté pour dem di ceetali ji, loolu ça ne passe pas.
Moom xalaatam la wax. Ginnaaw nag kàddu mi Assane ci TikTok beeg fu baree bari daal am na ñu àndul ak moom ci bile xalaat. Ndax yow da ngay ànd ak sénégalais ci li mu wax ni période bi en tant que professionnel warutul cee takk soxna di waajal yu mel nii, wala am nga ci beneen xalaat?
Waaw, am na ñu ànd ak moom de, mais 90% yi ànd nañu ak moom si li mu wax. Man mii damay ànd ak moom, ndax ñun li ma xam ba si yow mii sax, ñeneen ak ñeneen. Tey jii bu fekkoon ne daa ngi dugg ab nawet, boo war a takk soxna, da nga naan nañ bàyyi ba nawet bi wàcc. Mosoo gis Yàlla si taw ku naan damay céetal. Da ngay bàyyi ba nawet bi wàcc ba nga def si nga war a def ba pare, dem takk Waaw, mooy loolu si li mu waxee la.
la. Laa nekk nga ne ca nawet.
Maam lépp loo xamante ni dëgmal na la, ñu ne lii la ñuy def, da ngay def loola ba pare, doo ko takk soxna. Ndax takk soxna ak noos la, ah noos di sëy, di sëy, di lekk, di naan, di noos, nga xam ne weeru Yàlla mën nga koo nekk di noos. Kooku nag munta ànd ak yenn yi. Te tey jii waxoon naa ñu ber ko mook Sadio, d'accord, mën naa am Sadio moom ber nañ leen, mën naa am séquñu dara, mais ci biir loolu sëy yéet mi ngi si bopp bi.
Non Assane.
Non, soxna bu ñu la ko mayee, xanaa xam nga soxna bala ñu la koo may si sa bopp lay nekk. Maam boo d'accord ba njàppal la bis, da nga yanu, da nga ko yan, day nekk si sa bopp, ngay calcul, day def nangam, boo ñëwee photo yi nag ba kii ba après dëgg nga xalaat bis bi ñu war a tëdd nangam nangam ba nangam, xalaat yooyu yëpp. Ne nii li si nekk dafa bari de. Loolu lépp nga bëggee football, bal day ñëw nga teg ko dënn di xalaat far bal ba rëcc na.
Looy xalaat?
Soxna si li nga ci mën a xalaat dafa bari. Léegi nag tey jii bu fekkee waxtaanoon nañ ba d'accord, mu bàyyi bu Coupe d'Afrique bi jàllee mu takk. Mais fi ne nii Coupe d'Afrique bi ñii borom soxna sangoog la ñuy wax, bu téyee bal ñu ne borom soxna sangoog bal ba rëcc. C'est que Sénégal da ngay ree ba tas de. Waaw, en tout cas daal bu bàyyi woon ba nopp.
Mais da nga ko méngaleeg ca jamonoy àll ba, xam nga àll ba liggéey beeg football bi bokkuñu.
Ba léegi mi ngi am.
Waaw, dama ni boo xamul tax bokkuñu. Xale bu góor bi da nga koy jox soxnaam, mu nekk ak moom ci kër gi, di bay di dem di ñëw, xëy na maîtriser wul carrément jigéen. Ñu ni tooy mën na ko caa dal. Mais Sadio bi mu amee Waa xaaral, non xaaral rek, waa xaaral maagale rek, waa xaaral rek, dama lay fekk si fi nga kii.
Takk soxna tooy kon de soxna ba.
Waaw, déglu ko.
Nga da may déglu. Xam nga man ci sa raisonnement laa ñëwee. Ñu ni tooy mën na ko cee dal parce que booba ci man li ma xamoon du ñu maîtriser jigéen. Boole ceeg di dem di ñëw bay dafa metti. Léegi kooku dafa nekk ak soxnaam, xam nga. Léegi ak yeneen nag yu ci am muy ku xale bu góor bi mën naa tardeel liggéeyu tool yi. Mais Sadio dafa takk soxna, après ñu ni dem na, mais waxuñu dafa ànd ak soxnaam dem, maanaam ndaw si demul. Après sax def naa gis naa vidéo ndaw si delluwaat na école di jàngi. Su ma juumul am na vidéo ma gis ci kaw école bi, école bi mu doon jàngee, ñu di ko tàcc di waaye Sadio. Léegi kon kay àll Assane Non, bul méngal, dama ne àll ba laa la wax, mag ñi dañuy wax xamoon ne xalaatoon Waaw, moom laa la wax.
Boo takkee soxna da ngay tooy. Liggéey ba la rek. Sadio day liggéey.
Léegi moom laa la wax, dama ne Bu ñu joxee ndaw si waa ji jabaram, mu boole koog mbay mi la ñu ne.
Mais lii liggéey la. Waaw, lii nag dañ ko jox jabaram mu boole koog mbay mi.
Mbay meeg seetu, mais Sadio bayut.
Lii muy def lii mbayee ko gën a yomb.
Mais nekkul ak soxnaam.
De waaye mën naa am.
Coupe d'Afrique bi ab période la rek, bu ab ay jour la, après day jeex.
Waaye suur yooyu bu xaaroon ba mu pare moo gënoon.
Kon daal yow yaa ngi dëggal Ablaye Diallo.
Maa ngi koy dëggal.
Ablaye Diaw.
Man waxoon naa ne fii man leen nañ ko ber ba Coupe d'Afrique bi jàll ñu doog ko koo jox.
D'accord.
Ok, ñëpp ànd nañ ci moom.
Mesere Alhaji, yow noo gisee kàddu yi Ablaye Diaw ci li mu wax ci Sadio que période bii daal waru ko woon?
Waaw, man de d'abord li ma gis, ñu ngi nuyu doyen Ablaye Diaw bu baax, di ko ñaanal jàmm. Parce que bi ñëpp kiiwee it, moom nee na gis na sew-sew ci mbir mi. Waaw, mais moom it fi Sadio takkee waru faa takkee, moom it fi mu waxee waru faa waxee ci période bi.
Waaw.
Même bu xamee lii, du léegi la ko war a wax.
Waaw.
Parce que bay wéy na mbuus ba pare.
Si.
Waxam ji du luy defar fi mu toll nii, mën na déstabiliser sax Sadio, parce que Ablaye Diaw mu wax ci wàllu football.
Waaw, du n'importe.
Bokkut ak n'importe qui. Bokkut ak Assane Mesere mu ci wax wala Sa Ndiogou mu wax nii rek daal di joxe gis-gisam. Loolu mën na am loo xamante ne bi mën na ko def ci kii bi. Peut-être ñoom Aliou Cissé même bi ñu xamee, peut-être ñoom am na leneen loo xamante ne bi peut-être xam nañ ko ci suuf mais waxuñu ko. Waaw, li tax waxuñu ko ba tax ñu daal di noppi, moom it période bi warutoon a wax wax ci, parce que période bi takk bi takk bu kii la. Bon, Sadio dem na rejoindre na tanière bi, mi ngi football. Du dëgg. Mais bu wax ji jógee mën na am lu mu kii quoi. Jabar ji kii mën nañu dégg, mën na am beneen pression boo xamante ne bi mën na nekk sax ci jabar ji. Comprendre nga? Que ni Sadio mën na bañ a def ay performance, nit ñi wax ba mu dem ci soxnaam. Comme ni ko soxna si niñ ko doon tàccoo, mën na am ëllëg ñi sukkandiku ci waxu doyen Ablaye Diaw ba tax mu am beneen pression boo xamante ni mën na nekk ci moom.
Ñu ni
ko booy li sa li doyen wax dëgg la, seen sëy bi da ngeen ko waroon a xaar parce que lii, parce que yooyu yëpp ay mbir la. Moom it waroon na peser Waaw, lu xew ëllëg te mën na indi yeneen kii quoi.
maanaam lu xew ëllëg mën naa daanu ci kaw.
Te donc loolu am na ba pare, donc ginnaaw am na ba pare rek nañ na noppi. Waaw, même bu fekkee ne li muy wax lu kii la.
Mais takk soxna ak liggéey sax lan mooy lan, maanaam lan mooy seen Mais nit ñaa ngi takk soxna di liggéey.
na bàyyi noonu quoi. Waaw, mais le fait que mu am ba pare sax, soxlawul ngay wane ni lii lii lii.
Grave ah.
Loolu boo ko wanee fi mu toll nii dafa am na lu bari loo xam ne
kii nee na 90% yi, mais man Sénégal gépp li ma gis mooy Sadio bi mu amee soxna ñëpp dañoo tàccu.
Ñëpp kontaan nañ, mais 90% ànd nañ ci moom mënoon naa xaar ba
Non,
Non, non, voilà, xam nga yii mooy indi problème. Ñii naan lii, ñii naan léegi beneen problème. Te loolu yëpp bu waxutoon du am.
Alaaji Ablaye Diaw ak Assane Mesere képp ni mënoon naa xaar.
90%.
Non, ñan ak ñan à part Ablaye ak Ablaye Diaw.
Ñëpp.
Léegi à part Ablaye Diaw, koo ma mën a indi ci Sénégal ku ni waru woon a takk ci période bi?
Waaw.
Ku ko wax?
Indi doo
Yow yaa ak Ablaye Diaw yéenay 90%.
Waaw.
Yéen ñaar.
Waaw. Maay meilleur chroniqueur, mooy meilleur reporter, mooy jiite wàllum kii.
Ablaye ci cadre bi passé amul erreur bi mu defoon ba nga di ko jubal l'émission des émissions ci affaire yi. Ablaye naax dafa naax suñu góor googulee suñu doyen. Dafa naax.
Non, nit moom sax wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, moom Ablaye Diaw nit ku baax la. Bon, dama jàpp rek ne peut-être moom it def na njuumte ci kii loolu waru ko woon a wax quoi, parce que dafa am loo xamante bi daf ko wax loo xam ne man jàpp naa ne waru ko woon a wax quoi.
Dafa def njuumte kay.
Waaw, waroon na bàyyi même boo xamee loolu mu nekk loo xam ne ci yow la ne quoi. Bu ëllëgee ba affaire yi passé nga soog a conseiller.
Vraiment.
Sa doom la, sa jarbaat la, sa lépp la. Mais daal
Yal na Yàlla def rek.
Amiin.
Yeneen topp ci daal.
Amiin.
Waaw, tabarkàlla.